Yëpp ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ñëw ci bis bi fekk si waa Mbour 4. Vraiment bi ñu ñëwee Mbour 4 it bëgg nañ, jëlee nañ fi lu kawe suñu njort, ndax bi ñu ñëwee Mbour 4 gi yëpp génn na, déglu ñu, déglu suñuy conseil, fas yéene ànd ak ñun xàccandoo dóorandoo. Kan loolu mbégte la ci ñëpp. Ñu leen di wax ni premier point bi ñu njëkk a dugg mooy ñun mouvement Leeral li ñu tax a jug mooy suqali Thiès moo ñu tax a jug. Suqali Thiès nag mënoo koo def ci Mbour 4 du ci bokk. Di leen wax ni problème yi nga xam ni amoon na Mbour 4, président Idriss Seck yëg na ko, ndax Mbour 4 ku ko xam-xam ni jamono yee passé metti woon na lool, am borom kër yoo xam ni seeni kër dañ koo jëloon ñu génn. Loolu président Idriss Seck yaakaar naa ne mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, moo xam ngeen yëg ko, moo xam ngeen ñàkk koo yëg, waaye ku ci nekk am nañ yaakaar ñun mouvement bii ni du yàgg dara, ku ci nekk fa nga nekkoon incha allahu rabbi dinañ la ko delloo, muy ca alal ji nga moomoon. Président Idrissa Seck mi ngi ciy dox dox yu am solo ca incha allahu rabbi ni ñu ko toppee démb ak bërki démb noonu lañ ciy toppee ba ñun mouvement Leeral képp koo xam ne amoon na fi terrain di nga jot sa terrain bu neexee Yàlla. Ñun nag dañoo jëm ci élection, muy élection yoo xam ne élection raw gàddu la. Ca ñun wax dëgg Yàlla amuñu lu dul Mbour 4, Mbour 4 tamit amul lu dul mouvement bi. Ñu ñëw fas yéenee wax ak jigéen ñi, ndax dëkk bi réew mi boo ci génnee jigéen ñi rek yaakaar naa ni dootul amati solo, ndax góor bu xëyee suba li mu am rek lay joxe ci këram dem. Jigéen ñi lépp lu manqué ci kër gi lu ne ñoom ñoo koy lijjanti ba mu jag. Kan jigéen ñi waaw, lépp loo xam ne jag na ci jigéen rek jigéen la. Bañ na ba bu góor bu bonee sax ñun ndey jaa liggéeyul, kan ndey sonn na. Waaw, kan ndey sonn na lool. Yéen a mën ci kër yi, yéen a mën ci marché yi, yéen a mën ci fépp, même bu dee ci campagne bi yéen a ci mën, yéen jigéen ñi. Kan kuy wax ku ne war nga cee boole jigéen ñi bu fekkee bëgg nga am ndam. Moo tax ñun ñu ni président Idrissa Seck, ñun suñu programme campagne mooy fépp fu jigéen nekk yor fa mbootaay, ñun dina ko fa fekk, fab li ñuy fab, li ñuy fab mu bari mu néew, dimbalee ko ko ba pare xam ci li muy nekk ba pare topp ko. Ñun lépp loo xam ni commencé nañ ko tey dañ koy topp, day am suivi. Ñuy dalal seen xel bu baax a baax, di leen xamal ni kër yi nga xam ne ñàkkoon nañ ci Mbour 4, incha allahu rabbi bu neexee suñu borom di leen ko jotaat. Di leen wax ne nag élection yi élection raw gàddu la, ñun ñëpp nañ wooteel président Idrissa Seck, ndax moom mooy candidat bi gën ci Thiès, ndax Thiès li fi jot a am lépp ca mu baax président Idrissa Seck moom.
Leeral njiit gi di Boga Mbaye, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Zeng Malick, Serigne Fallou, Omar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Tey nag comme niñ ko doon defee ci yeneen zone yi rek, tey dañoo ñëw ci zone ouest, précisément Mbour 4, Kër Baara Ñang, ñu ñëw waxtaan ak ay jigéenam comme niñ ko defee ci kër yépp. Yàlla def ne dañoo jug pour jàppale le président Idrissa Seck. Président Idrissa Seck nag doo ko waxee liste Benno Bokk Yaakaar la demee. Ñu ñëw tey nag ci zone ouest bi pour waxtaan ak femmes yi, pour xamal leen ne leen carrément Idrissa jigéen ñee ko ñor, Macky Sall it jigéen ñee ko ñor. Mu ne woon tey nañ ñëw fii waxtaan ak yéen pour jàppale leen nit ci seen liggéey, ndax Yàlla def na ni man maa yor wàllu jigéen ñi. Tey la ñuy doog a ñëw fii, mais xam naa ni duñ fi gëj, ndax incha allah programme nañ ay formation yoo xam ne dañuy ñëw pour jàppale leen koy yéen jigéen ñi. Waaw, moo tax ñu ne woon tey nañ fi yegsi. Mouvement bi nag day comme niñ koy defee rek, dañuy dugg ci zone bu ne jël benn enveloppe dimbalee ko jigéen ña nga xam ne ñoo fa nekk pour ñu dimbalee ko seen bopp. Élection yi dem nag élection législative la, duñ ne législative, élection député la. Te Yàlla def na ne élection député yi des 2024 incha allah Macky Sall du dem élection du soobee suñu borom. Kon nag élection yii da koy dimbali jàppale ko, du jëlee du amee majorité à l'Assemblée nationale pour liggéey bi nga xam ne namm na ko ci li des ci mandat mu mën koo yeggale. Loolu moo waral élection député yi am solo. Waaw, ñu ciy woo jigéen ñépp, ndax man jigéen ñi laa àndal. Fépp fu ma mënti demit jigéen ñi laa fay nekkal, jigéen ñi laa fay waxal. Moo tax tey Bara Niang ne tey jii doo leen jugee di ñëw di dem ci yeneen zone yi, foog ngeen ñëw ci sama zone, parce que man it dama am ay dëkkandoo, ay jigéen yoo xam ne am jom lañ def, nangoo liggéey, macha allah, ñuy ànd ak ay soxnaam. Moo tax tey jii ñu ñëw ci.
Ci zone bi pour waxtaan ak yéen, pour yéen it ngeen jàpp ci combat bi. Élection yi, incha Allah, ngeen jàppale liste Benno Bokk Yaakaar mu jël ndam li.